Ay waay, yéen waa APR yi, tee ngeen a noppi. Yéen ñi ngeen fi rayoon, seeni yax seddagul, ñi ngeen blessé woon ba léegi wéraguñ, ngeen bëgg a takkaat seen digg di wër ci réew mi di wax ak ci plateau yi. Yamatu leen ci, yéen a ngi wër ci kër kilifa diine yi di jooytu. Yéen ñi, est-ce que am ngeen jom? Tee ngeen a def ñun nanu defoon. Ñun dafa metti woon, ñu toog gérer ko, muñ ko, jooytuwuñ ci kenn nag. Mu metti lool te dara teguwul woon ci dëgg. Tey ngeen bëgg a dem ci sëñ Muntaxa di jooytu, suba ngeen bëgg a demaat ci sëñ Mbaye Sy Mansour, ëllëg ngeen aw feneen. Sëñ Muntaxa mënoo leen koo dugal. Ca jamono yu njëkk ya, yu bari dañ ko daan nëbbu ci ay information, waaye léegi nag mi ngi xam lépp li xew. Léegi nag dem leen ngeen toog ngeen déglu loi amnistie bi. Du yéen, yéen a ciy décider wala yéen a ciy wax. Da ngeen di noppi, ñun ñoo leen di wax aw leen ci fii, jaar leen ci fii, doxee leen ci nii, par force, par la force. Li ngeen doon def, yéen xam ngeen ne teguwul ci dëgg, teguwul woon ci aw yoon. Ngeen di nappaaje Sénégalais yi, di leen rey, seeni nervi, seeni ministre de l'intérieur, ainsi de suite. Tey amoo leen lu ngeen wax. Yéen booy patriotes yi nag, bàyyi leen di may bës nit ku amul importance. Ñi nekk ci plateau yi di mbépp mbépp, waxuñ xam-xam, waxuñ fi tus, ngeen di leen partager. Def leen ci attention, bu leen may kenn lu mu wax wala ngeen koy may bës. Bu ngeen bëggee lu ngeen partager, état bii li mu lancé ci ay projet kenn xamul nu mu toll. Cheikh Tidiane Dièye li muy liggéey ci àll bii, proposé ko ci ay projet, bu ngeen ci dee wax fii ba suba du jeex. Cheikh Tidiane Dièye li muy daw bari na trop. Kuñ war a appuyer la, kuñ war a apprécier la, yooyu lañ war di partager. Mais toog fii lu waa Kambé wax ngeen bëgg ko dugal ci réseaux sociaux yi, xanaa xamoo leen buzz bi yéen a ko téye. Bu leen may kenn lu mu wax. Bu ngeen bëggee lu ngeen partagé, li Ousmane Sonko di daw ak Jomaay, bu ngeen ci dee xëy suba ba ngoon di ci wax du jeex. Te yàggaguñu fi, te li ñu man lépp ñu ngi koy def ngir suqali réew mi, dimbule Sénégalais. Bu ngeen weddee ne yéen nekkoon ngeen ci ay jafe-jafe démb nañ.
Ñii nekk ci photo bi ñëpp ay doomu xaraam lañ. Ñii nekk ci photo bi ñëpp ay doomu xaraam lañ. Doomu xaraam yaa ngi nii. Doomu xaraam yi ñoo doon rey nit ñi. Doomu xaraam yi ñoo doon sàcc suñu alal, di jàpp nit ñi di tëj ci kaso. Ñii nekk ci photo bi ñëpp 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 ay doomu xaraam lañ. Doomu xaraam yi ngeen doon su Sénégal de yéen ñii non da ngay sax mer ba doo xam looy wax.
Paa yu réew yi démb demoon nañu Touba pour seeti xalifa général des Mourides, Serigne Mountaga Bassirou Mbacké. Serigne Mountaga Bassirou Mbacké, le samedi bi passé dafa jàkkaarloog président Diomaye Faye, mu ne ko: "Doom, fii laa la def sama xol fii." Waa APR mënuñu xajoo loolu. Dañoo jàppale Serigne bi bu jàkkaarloog président Diomaye ne ko: "Doom, fii laa la def sama xol." Ñoom tamit suñu demee, Serigne bi dina jàkkaarloog ñoom, ñe leen: "Fii laa leen def." Déedéet, xolu Serigne bi président Diomaye moo fi ne, point barre. Waa APR xam leen ñaar ñoo leen yónni, Macky Sall ak Marième Faye Sall. Mansour Faye jiite leen. Moo tax bu mu toogee foofu noonu, Serigne Mountaga daa baax rek, mais da leen waroon laaj 200 millions yi mu leen joxoon si coronavirus bi, ana fan ngeen ko dugal, ana xaalis bi ngeen rendre compte. Bëggoon nañu jugee foofu dem Tivaouane, ñu fàttaliku ni Ta Sanda fii la doon saaga Serigne Habib Sy Dabakh. Loolu moo tax demuñu. Ñu génn def point de presse. Diagne Fada roccikat moo toog yore seen kaddu pour expliquer dañoo ñëwoon fii nii si Touba. Ngeen am problème, ngeen daw di dem si Serigne si. Waroon ngeen rus jox Ousmane Sonko dëgg, parce que waxoon na leen ko, bu fi kenn dem si benn Serigne ne dañ maa bëgg a tëj. Waxoon na leen ko, mënoon ngeen ko bañ a jox dëgg, mais jox ngeen ko dëgg koo dëgg, te histoire da ko yàgg di ko jox dëgg. Xam nga lii lépp lan moo ko waral? Projet de loi d'amnistie bu ñu war a abroger, nervi yi ngeen doon recruter fii, koo fi gis si ñoom nag ñu fi demoon Serigne Mountaga, ay recruteur nervi ñoo fa demoon. Ah, sàcckatu xaalis ak recruteur nervi ñoom ñoo demoon démb Touba. Ñoom Masali, Masali moom nervi la, Diagne Fadia nervi la, fii la bëggoon rey ñoom Cheikh Bara Ndiaye, moom nervi la. Amadou Mame Diop recruteur nervi la, Mansour Faye nervi la, kulu naa la sàcc la. Génn réew mi, ñoom ñoo fa demoon. Ay nervi ak recruteur nervi ñoom ñoo dajaloo woon dem ci Serigne Mountaga. Histoire jox Ousmane Sonko dëgg. Gis nga loi d'amnistie bu ñu bëgg a abroger, loolu moo tax game bi yëngu. Ñoom seen yoon nekkul su ñu doon taal ak ñu doon làkk, déedéet. Ñoom nervi yi ñu doon recruter, loolu lay seen problème. Yéen comprendre la de. Waa APR seen yoon nekkul ci takk der yi, FDS yi, force de défense et de sécurité, seen yoon nekku ci. Ñoom lenn mooy seen problème, mooy nervi yi ñu doon recruter. Gis nga nervi yu doon nekk.
Délégation Kuluna bi laa, yéen a ñàkk jom chim, yéen a bon. Man yéen bi ngeen demee toog jàkkaarloog sëñ bi tamit nag di wax, rusoo leen, rusoo leen quoi, parce que yéen nan ngeen mën a toog ci kanamu sëñ bi naan instant bi dëkk bi yéen seen xel dalut, seen xel warul dal, c'est normal. Mën na leen def li ngeen def ci réew mi, ñuy waaj a dugal loi interprétative, seen xel dal, vous avez raison. Waaye nag sëñ bi dégg na leen, te bu fekkee yéen am ngeen nekk ngeen ay nit am xel, dégg ngeen li mu wax.
Na ngeen di jëlale, jéggale amu ci, jëlale mooy muñ leen. Mansour, yow moom, man dama yaakaar ne yow sa bopp nekkut ak yow. Yow 1000 milliards yi ñu la jox, xanaa da nga fàtte ne 200 millions Sëñ Muntaxa mi ngi ci, nga def ci lu la sax. Xam naa ne sëñ bi daa mënta wax rek, parce que borom Tuubaa mënta wax, waaye sëñ bi am na nattu nag. Sëñ bi, Yàlla nattu na la, nattu na la de. Ku mën a jël sa xaalis, sa 200 millions ak say taalibe la ñu dajale jox leen, mu def ci lu ko sax, ñëw toog nag ne yagar yagar ni naan day wutu wàllu. Jommi naa ci Sénégal de. Après nag ngeen ne Sénégal doxul quoi. Fan la mën a doxe? Ngeen alal bi ci réew mi yëpp ngeen dal ko toxal ko.
Ma ne ko maa ngi door a comprendre kay li tax gars yi bañ ku la loi d'amnistie. Xool ñu ne weew mel ni koo xam ne defuñ dara te fekk noo tas réew mi, yàq réew mi. Xool leen comme le président Ousmane Sonko, du ngeen gëm ni moom day gisaane. Ñun gëm leen ni day gisaane, ndax lii waxoon na ko avant. Waxoon ni leen bu ngeen ñàkkee nguur, fexe leen ba bu ngeen dem ci benn sëriñ di ko làqatu. Mu ngi nii tey ñëw na, l'histoire bindaat na ko. Comme saa yu waxee l'histoire bind ko, l'histoire bindaat na ko. Lii kay moo taxoon waa APR kulunaay di bañ ku laal loi d'amnistie. Laalaguñ ko, di ko waajal laal la ñu tëb, ku ne wuti fu mu jaar. Xool leen ñu naan dañuy ñëw naan dañuy leen lan ngeen di def fii. Am leen jom te ngeen xaar loi d'amnistie bii nii buñ ko xasee ba pare, ah day tàng ci yéen ñëpp, yéen ñëpp. Le président Ousmane Sonko li mu yàgg a wax, na ngeen fexe ba bu ngeen ñàkkee nguur, bu leen wër di daw di làqatu si sëriñ si naan leen dimbale nañu, te yéen a ngi nii commencé ko def. Na ngeen toog seen place, na ngeen gore. Li ngeen fi def mu ngi fi ne weng, li ngeen fi def mu ngi ne fi weng. Na ngeen fexe ba bu fi kenn sëqat, ndax li fi am lépp ci ay njaaxum yéen a ko fi def. Na ngeen xam li ñu leen di wax bu baax. Ngeen ne weewu nii mel ni kuy bëgg a dee. Da ngeen yaakaar ne réew mi dañ leen di bàyyi ngeen demee noonu. Yéen war ngeen nëbbatu rek ñu bàyyi leen, war ngeen làqatu, war ngeen boole ñu bàyyi leen. Non, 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 bàyyiwuñ leen noonu de. Lu leer lañ leen di wax.
Mbokk mi, asalaamaaleykum. Maa ngi lay jaajëfal ci topp gi ngay topp waxtaan yi ñuy séq ak yéen ci jotaay yu mel nii. Saa bu ngeen déggee suñuy kàddu, ñaare fa Touba la jëm, wala boog muy lu concerné Touba. Xam ngeen ni ñi ñuy wax opposition bi demoon nañ fële fa Touba di siyaare yi xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké Serigne Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk mi, nga partagé vidéo bi mu yaatu ba ñëpp jot ci. Dégg naa mu dañ fa jël na fa kàddu, déglu naa ko kàddu ma bu jeex ak ñamu àndal ñëpp, image par image, ñun ñëpp gis nañ ko. Waaye lii may wax nag, dama ko bëgg a teg ci loxo mu Diagne Fada ma nga xam ne mu laa dégg kàddoom, mu daal dama koy partagé moom ak ñi mu àndal ñëpp. Mu Diagne Fada, yow ko ñàkk xam-xam nga. Li tax may da nga ñàkk xam-xam mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Sëriñ Basiiru insaanul kaamil la. Jataay bii mu toogee, niw bi doomu aadama di am, maqaam mi am, day mi am ngir tooge jataay boobu, Sëriñ Muntaxa romb na ko. Sa ñàkk xam-xam na munta weesu toog ci kanamu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Sëriñ Basiiru di ko wax loo xam ni ñun ñii nga xam ne ay jaamaate jaam lañ, ay taalibe yoo xam ne matuñu sëriñ bi taalibe, xam nañ ni li ngeen di wax du dëgg. Sàkkaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke Sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo jiite yoonu murid yëpp. Loolu mooy seen ñàkk xam-xam. Bu leen ko jàppee laa biir gi, bu leen ko jàppee sutura si, bu leen ko jàppare jàmm ji. Loolu moo dox seen diggante. Ngeen jàpp li tax ngeen xam ne kii insaanul kaamil la. Yéen loolu ngeen di gis ci moom, maanaam jàmm ji ak sutura si moom ngeen moom moo dox seen digganteeg kii kum doon. Bi ngeen dikkee ci moom di diaboliser Ousmane Sonko ak président Diomaye, ngeen naan sëriñ bi xoqatal yi bare na, tëj gi bare na, fitna ji bare na. Mu Diagne Fada, loolu warutoon a génn seeni kàddu. Yéen 2 at yi mujj ci réew mi, muy 2021 jàpp 2024, yéen li ngeen tëj ci ay doomu aadama ci réew mi ëpp na 1000. Te pourtant booba ñun ñi ngeen ko seqaloon ak Ousmane Sonko ak waa réew mi sax laa wax, amul kenn koo ci xam ne jote woon na ci kanamu Sëriñ Muntaxa ba wax ko lii ngeen ñuy def. Yéen dañ koo muñoon rek, xam ne lu mu yàgg-yàgg nattu jullit day yokk ay maqaama mbaa muy seppi ñaari bisib xiyaama.
Te Yàlla kat xarit ba rek lay musibaal ngir dajal ko mbaate muy ko nuy baal. La Yàlla jox xarit ba ci màqama te mënu koo jëf nat lañ koy xaymaa. Ñun foofu lañ tegoon suñu mbir. Moo tax mosuñoo sàkk dañ kanamu sëriñ bi naan ko waxal ci Macky Sall ak ñi mu àndal. Te lu nekk teg ngeen ñu ko ci réew mi. Sëriñ Mountakha Mbacké Sëriñ Bassirou mu ngeen toog di ko wax loo xam ne xam ngeen ne li nga wax du dëgg. Yéene ko fekkoon ci péncam moom mu di Touba, ay mbokki boppam ak i taalibeem ngeen leen di humilier ci biir Covid 19 bi. Yëgoon na ko de, bu leen jàpp ni mu ko yëg ko woon. Dama ni xamoon na ko. Yéene fi jàpp mbokkum Sëriñ Mountakha Mbacké ci jamono Covid 19, mu ñàkk a takk masque. Ki ko jàpp ne ko su ma jàppoon xalif général mu def nii nga def, nii mën a def laa koy def. Loolu Touba gépp yëgoon nañ. Sëriñ Alaaji Mbàkke, borom xam-xam bu rëy ba, borom yar ga, borom teggin ya, yéene ko fekk ci daaraam, këram, ci jàkka ji muy jullee, ngeen humilier ko ci kanami taalibeem. Yoonu murid lépp di ko metitlu. Yéen ñii yéene ko defoon. Yéen ñooñu ko ci kanam Sëriñ Muntaxa, yéene ko defoon loolu. Yéen a demoon Daaru Xuddoos ca waa sëñ Daaru Asan Njaay, ngeen fekk leen ñuy naafila, ngeen torturer leen, tas naafila ga, jàppante fa ak imaam ba ak donga ya, def leen fa lu metti. Yéen yéen a ko defoon. Yéen a demoon Gede ca waa Mbusoobe, seen jàkka yi ñuy naafila, ngeen fekk leen fa, humilier donga ya ak ñi doon naafila foofu. Tuubaa wala amoon kër Sëriñ Muntaxa boobu. Yéen ñii yéen a ko defoon. Te pourtant booba ñëpp a ngi doon ci wax, waaye kenn ci yëkkatoon kàddu ne lii ñuy def du yoon. Ma ni am leen ngor, am leen ngor. Gis nga boo solee sa mbubb mu am ay dégg di la jam, boo ko summee na nga ko laxas nga sànni, bu ko solal keneen. Bu ngeen jàppee ne sëriñ bi ngeen toog ci kanamam, li ngeen di wax xamut ni li ngeen di wax du dëgg, yéen moo seen a ñàkk xam-xam. Ndax ka nga dugg ci ab néeg di ñaan ci dara jaam, nga jàpp mi ngi lay dégg wala mi ngi lay gis, boo toogee ci kanam di wax lu dëgg, nga jàpp li ngay wax xam ne dëgg, kon yaa riire sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mu sotti xarfan bi xarfin, moom ngeen jàkkaarloo noonu. Te nag na ngeen xam ni ku xam doomu aadama moom si Muntaxa Mbàkke Sëriñ Basiiru dafa jàng doomu aadama, peeg ko, xam ko baax a baax, xam yéene ñan. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba ay kàddoom yi mujj mooy am nañ yaakaar si ñii fi toog. Ba noppi sëriñ bi dégg na leen, nee na na ngeen xam ni ak yàqoo muy jiitu. Kon xam ngeen yéen yàq ngeen lu baree baree bare. Ab bâtiment nag soo ko yeesal ba maçon bi ñëw fa ba jàpp ak i marto ak i bërëmin jett ko ba nag, boo fa jaaree yow ñu xamul dara, da nga jàpp ni kii day saboote. Waaye bis bu ca noppee ba pare, dootoo xàmmee fu ab marto dal wala ab wala ab bere. Loolu laa amoon lu ma leen di wax. Am leen ngor rek ngeen jékku lii, ndax amu leen ak Ousmane Sonko problème, amu leen ak président Diomaye problème. Ki ngeen amal problème mooy seeni jëf ak seeni jikko. Loolu rek ngeen amal problème. Billaahi, li ngeen tay ci indi bi sóor ko cin li, moom képp ngeen yàq ci bool bi. Bu leen mere kenn. Li ngeen doon def képp moom la leen Yàlla yàkkal, tegal leen ko seen kanam, ngeen ko gis. Faaw ngeen jëfandikoo ko faal. Dégg nga, na ngeen ci lekk ba soo te bu leen xuloo, bu leen ci xeex, bu leen mere kenn, ndax li ngeen jënd képp moom la leen jox. Kenn ku nekk nag la mu jënd, lam yoo ci njëkk, loolu rek lay am. Yéen li ngeen joxe woon ngir jënd ko, moom la leen Yàlla jox nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sénégal de mooy dëkkub seytaane, dëkk bu kenn xamul doon. Yéen moo leen sàcc suñu alal réewum, rey suñuy doom, tëj suñuy rakk ak suñuy mag, dem Sëñ Muntaxa, yoon war leen a topp, topp gun leen, ngeen dem Sëñ Muntaxa naan ko jàmm la bëgg ci réew mi. Yéen kon yéen a ngi bëgg, yéen a ngi soog a bëgg jàmm. Kon yéen a ngi sàcc suñu alal jur, alal ji ñu waroon dundee lépp. Yéen lu fu dëkk bi, lu dëkk bi metti rek, yéen a tax dëkk bi metti. Yéen colona yi bon yi, xanaa ba ngeen demee Sëñ Muntaxa ngeen wax lii dëgg, yéen lii dëgg te mu ne si yéen, ne ko Mbàkke lu xew di ñun la, ñoo sàcc alal dëkk bi, li xewoon lépp ñun la, dañoo bëgg na Mbàkke nga ñaanal ñu. Sëñ Muntaxa moom dañ leen ñaanal ngeen dem, waaye du tee yoon topp leen. Waaye yéen mun leen, mënoo leen rey ndey suñuy doom, sàcc ndey suñu alali réew mi, dem sëñ bi naan ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu. Dem di leen wax sëñ bi li am ak li xew. Sëñ Muntaxa nag képp ku fa dem boo ko ñaanal dana la ñaanal. Waaye di yéen de maa ngi leen ñaanal Yàlla bu leen daje yërmande Yàlla. Gis nga yéen réew mi ku fi dee yéen a ko rey, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi feebar bëgg a faju mun ñoo faju, te dara wóorlu ko lu dul leen waroon a fajoo mi ngi seeni poos yéen, ndax yéen a sàcc seen alal. Am na ñu nekk barsàq ñoo xam ne nii yéen am na ngeen bor boo xam ne nii ñoom du leen ko jéggal, Ndax li ñu waroon dund ñoom, yéen a ko toxuñ sàcc ko. Tey ña nga bar sàq tëdd nag. Yéen boo leen bëggoon Sénégal, alal ji ngeen sàcc, wallaahi doo leen ko sàcc. Yéen a xaram, yéen a bon. Yàlla boo leen daje yërmaane Yàlla, Yàlla xam ne ñun duñ leen bal ak du leen jéggal, parce que yéen a sàcc ndey suñu alal réew. Ñenn ñu tëj seen tëjoon suñu rakk ak suñuy doom ak suñuy mag, yaa ngi dégg, ak suñuy ndey ak suñuy papa yëpp ngeen boole tëj. Ba pare dem sëñ bi di wax. Yéen waru leen taxaw fenn di ñaanlu. Yéen da ngeen war taxaw rek ngeen xaar li war a xew.
Allahu akbar! Mbokk yi, gars yi dañoo demoon si ki nga xamante ni mooy xalifa général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, boole ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni mooy le guide de la révolution, Ousmane Sonko. Bañ demee ba toog ba yaakaar ne nee nañ saay ku mel ni Modou Diagne Fada ak ki nga xamante ne mooy Khalifa Niass ak conseil ba mu àndal, sëñ bi lu leen tontu mooy ki nga xamante ni mooy Sonko ak Diomaye njiit yu ma doy lañ, waaye nañ leen bàyyi ñu liggéey ak tranquillité, nañ leen bàyyi ñu yeggali seen projet bii nga xamante ni ñoo ngi ko teg ci transparent, waaye ci souveraineté ak ci rupture. Sonko doy na ma, Diomaye doy nañ ma, parce que am nañ diine, am nañ yar, bëgg nañ kër gi. Yéen nag, yéen ñi ñëw nii di ma boole, na ngeen jàppale. Su fekkee naru leen a jàpp, soo leen jàppalewul nag, ah, ngeen maandu nag te di defar cey seen Muntaxa. Man de su fekkoon maa doon boole, su ma fa nekkoon nag, ndeysaan, gàcce man daf may def grâce, waaye su ma defee grâce su gënee yokk mu def ma mu seewal ma cey Yàlla. Xalifa 65 ans, bientôt 70 ans, politique gedd na la. Peace and love.
Jaay sama gars yi, waaw, Badara Gadiaga laay gis nag muy tàngal xolu waa Pastef. Xam nga ñun nag amuñu, c'est compréhensible, parce que ñun amuñu sago ci sëñ bi, amuñu sago ci Sonko, amuñu sago ci Pastef, tu vois. Moo tax ku wax benn affaire rek suñu xol day bon. Loolu may def, j'ai le même sentiment de ba su ma gisee rakaay yi nga gis ne bien que duñ suñu nawle de, mais bu ñu waxee rek sama xol day metti, tu vois. Mais léegi maa ngi am esprit de dépassement quoi, parce que tamit da ngay am nawle te duñ suñu nawle. Te tamit comme que y a plus d'opposition, ñooñu opposition bi rasu nañ du wéef ay Badara Gadiaga, Aïssatou Diop Fall, Abdou Bissap ak ñooñu noonu pour ñu def kii. Bon, da nga koy comprendre tamit, loolu la quoi, la nature a horreur du vide. Mais Badara, li ma bëgg a wax mooy man Badara, yow tu traites quelqu'un de menteur alors que yow sa boss c'est palpable, tu as fait faux usage de faux. Maanaam Badara, il est dans le même registre que faux médecin yi jël ay du ñu médecin di opérer, même ki jël ay tenue militaire, faux policier di arrêté oto yi. Badara ci même registre boobu la ne, amul diplôme, mu jël ay diplôme jàmbur ñëw bëgg ko présenter pour exemple. Kon kooku, qui est plus grand menteur que lui? Ba pare man dama daan gis bu ñu lay tuumaal, mais boo ñëwee nga dindi ne dañ ma diffamé. Badara lu muy bëri wax yëpp li ñu naan kan amoo BFEM, amoo BFEM, mais qui ne dit rien nag consent, qui ne dit rien consent. Dafa ma ni Badara li ngay wax dëgg la, mais nga génn sax Badara ne sama master ngi maa ngi ko amee fii, sama bac maa ngi ko amee Limamou Laye, sama BFEM maa ngi ko amee collège Ousmane Socé Diop wala maa ngi ko amee fële. Mais Badara amoo BFEM, bu ñëwee dina wax ci Tahirou Sarr, amnistie bi, xaalisu Covid bi, Ousmane Sonko menteur, mais tu ne parles jamais de ça. Ah donc yow bàyyil brutal traité nit de menteur te amoo benn orgueil nag, parce que man ku ma waxoon tey ji amoo BFEM wala amoo lii, damay jël samay preuve brandir ko, mais ba léegi indi woo ko. Non Badara, tu n'as même pas honte quoi. Ah, bàyyi li ngay def te gëmoo dara. Bu la Sonko joxoon 30 millions léegi nga changé discours, parce que mercenaire nga, gëmoo dara. Yow mbaam xoo nga, amoo xel, loo wax tey mën nga ci dindi. C'est honteux quoi. Mais sama gars yi, man esprit de dépassement, ñu duñ suñu nawle te maanaam li projet bi nii kenn mënu ko tere. Dugub ku ko sox mën ko tey ko du la jaaxal te dinañ ko tey. Te nag maanaam mi ngi def effet comme que ñu ngay yuuxu noonu. Ah, ñu ngi def effet kana bi kii bi turu kaña bi ñu ngi ciy këpp petit, mi ngi def effet, da ngay yuuxu rek te di ngeen gën a yuuxu nag, day gën a kawe.